Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala Muhammadul Bashir Sakki aydan xasidatu wolofiyatu zaadahu llahu ilman wa faydan. Yaa cheikhu hëbli kullama alayhi barakatan aw fiihi aw ilayhi. Xamal murid yi fan yi ñaaw yi war na, ndax fu nu jaar ëllëg mu mel ni leer na. Ku bëgg a baax war nga di moytu tuuma, dajjal lu ñaaw day taxa ñaaw am tuuma. Ndax fan yi weer yi am na fan yu dajjal lu rafetul mbindeef yi faf leen ñaawal. Ci ñetti fan la rendi Qaabil Haabil, moo tax ba boobu bis ñu far ko gaafal. Xuruju aadama minal firdawsi juróomi fan keroog la ñëw fanaan si. Ñu daldi ñaawal boobu bis siiwal ko, ndemam deful waxul xanaa dajjal ko. 13 la Yuusufa siddiiqu fanaan ca kàmbu ga bayam di yooxu. 16 la jox Ayuba ràgg gu tax sax di ko wat ni kooba. 16 la jox Ayuba ràgg gu tax sax di ko wat ni kooba. Nitti fan ak benn juddub Firawna. Nitti mooy 20, 21 fan la la bëgg wax, mooy nitti fan ak benn juddub Firawna moo tax ñu gaafal ko ba farne ñaaw na. Ci 24 la buur Firawna xalaku ngir Muusa, xabaar ya siiw na. Ñaaw na ci Firawna, rafet ci Muusa. Nitti fan ak ñeent la doon suuf sax. Ba tey nitti niñ ko waxee woon rek mu nekk 24. Ñaaw na ci Firawna, rafet ci Muusa. Nitti fan ak ñeent la doon suuf sax. Nit ak juróom benn la jën wa gaatu, 26. Ba wann Yunusa taxul mu faatu. Yonent Yàlla Yunus ba ko jën wa wannee ba muy wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Nit ak juróom benn la jën wa gaatu ba wann Yunusa taxul mu faatu. Da doon cosaani tiis ku baax ne ñaaw na, tiis yu ko mel mbaa yu ko raw xewaat na. Bis boo xalaat num mën a mel dajjal na lu rëy lu baax, dajjal lu bon lu siiw na. La gën a baax booy tànn bis sellal ko, boo ko baxee ngir Yàlla it wéral ko. Loo mën a def ci yooyu, loo mën a def ci yooyu yaar jazaaka, boo ko deful léegi nga gis malaaka. Rabbana salli ala almaxdumi wal Ali wa sahbi ma alxadimi. Ya rabbana salli ala almaxdumi wal Ali wa sahbi ma alxadimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.